Suñ mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu dalal benn champion demee woon Grand Yoff jëli Serpent, muy préparé combat am ak ki nga xam ne mooy Pokola bu Pikine Falaye Baldé. Fouta Production yaakaar naa ne moo tëgg seen combat le 13 novembre fii ci arène nationale bu Pikine bi. Dimanche lay tombeel. Tàkkusaan googu Étoile Jolof dina fa bëreeg Pape Thiam numéro 1, waaye tàkkusaan googu xale bi nga xam ne mooy Pulum Junior dina fa bëreeg Ibo bu Kër Mbay Fall, Caatu Xaar Yàlla dina fa bëreeg Frontière. Ay ndaanaan yu bëri fas yéene fa wone seen bopp. Tey nag ñu dalal Pokola, fas yéene waxtaan ak moom si li nga xamante moom la adversaire am yëkkate ay kàddu jëmale ko ci moom. Laataa loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg si waxtaan wi. Maa lay siyaare bu baax a baax, di la bëgg.
Waaw, Modou Anta, maa lay nuyu di la fay. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu monde entier. Waaw, di nuyu fii ñi may fekk, sama mbokk yi ma fekk CNG. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sama papa yi ma fekk, ay ñoom Maguette. Waaw, di nuyu Modou Mbacke. Waaw, suñu docteur médical ñoom nga xam ne ku blessé salle yi mooy jël ay sardam faj la te du la laaj dara. Maa ngi koy nuyu bu baax au passage. Modou Mbacke moo taal otoom indi ma fii CNG. Waaw, émission bi sax du woon fii, mais dañ fay daje, ma xam ne si kanam bi damaa war a dem récupérer yi, ndëgam ngoon gi damay dem entraînement. Mooy loolu. Waaw, Serpent, dégg naa lu mu wax, dégg naa lu mu wax lépp, mais da ko wax ne ana ko ne ko làmb la rek, àdduna amul solo quoi. Làmb la rek, àdduna amul solo. Waaw, dégg naa lu mu wax bu baax, seetaan naa communication am. Waaw, làmb la daal. Waaw, loolu rek laa am lu ma koy wax.
Mais yaa ngi noyal de par rapport ak ba combat bi taxaw bi ngeen jàkkaarloo de.
Non, xam nga rek instant bii nii wax amatu si quoi. Combat boo xam ne daanaka 2 semaines moo si des. Combat boo xam ne daanaka 2 semaines moo si des, wax amatu si quoi. Wax amatu si tamit. Li nga doon daj ci ay coono entraînement dañ nga ko, leneen li si teg da ngay toog relax, tranquille sa cerveau. Waaw, wax amatu. Pokola moom def naa ne amatul leen lu muy wax. Waaw, li may wax moom léegi, li ma war a wax yëpp démb waxal nga ma ko. Waaw, amatuma lépp lu may wax.
La waxal démb.
Waaw, maa ngi seetaan affaire bi, yaa ngi naan ko moom waxam ak jëfam la boole. Kon instant bi man awma leen lu may wax.
Démb moom la woon, tey yow la nag. Tey.
Non, awma leen lu may wax.
Non, xale bu dansé nga jël, nga ne amoo leen looy wax. Mu diggan mu duggoon seen écurie, am lu mu fa def, nee na kër gi këram la, moo ko moom.
Waaw, kër gi këram la, neexu na jël lépp.
Ah.
Neexu na jël lépp. Serpent, jëlal lépp, kër gi sa kër la, na jël lépp.
Ah, nee na faalewul ay doomu mbër ak sëtu mbër ak yooyu yëpp amul sens de. Nee na gaa yëpp dañuy gunge rek.
Waaw père, waaw, loolu si moom la rek. Loolu si moom la rek. Nee na faalewul ay sëtu mbër, mais bu Yàlla sifflé jàmm ak salaam, waaw, ndam li du génn Sénégal, mais dina xam ne moom li mu doon woote yëpp loolu dëgg la. Loolu daal laa koy ñaanal, ne ko daal lu mu waaj doyul, xam nga ko lu mu waaj doyul daal. Waaw, loolu kese la. Waaw.
Nee na di nga bëre tàkkusaan goo xamante ba nga juddoo ba tey mosoo ko bëre.
Man bëre naa tàkkusaan yoo xam ne moom bëreegu ko. Bëre naa tàkkusaan yoo xam ne moom bëreegu ko. Def naa si loo xam ne lutte avec frappe, lutte simple, du ma si jaaraat sax. Seetaan nga ma ak ponkal yu nekk Iba Mar, ma nekk booy bu ndaw boobu sax tollu moo nii. Waaw, di bëreeg ñoom. Waaw, maa ngi nii te gars yi nañ ma xaar nag, taf naa simple ren.
Ah.
Ren damay wàcc ci terrain bi.
Ah, yow kay fi mu ne nii moom yaa ngi ci guddi gu bët setagul, baal ba le 13 jàll.
Billaay wallaay taalaay, lii du fee. Kooku benn jooy laa koy jooy.
Ah déet waay.
Billaay du fee.
Bii
bar Seydina Muhammad du fee waay. Waaye du fee waay. Du fee.
Démb fekk naa ko ci mafia bi, booy yi am nañ confiance, booy yi kay nee na instant yi kenn lañ yërëm ci àdduna muy yow.
Waaw, bu leen neexee ñu am confiance, ndax xam nga bu leen neexee ñu am confiance, ndax boo bëreeg Pokola si boppam fa la force, ndax dafa neex di nga am.
Booy fils de Mbaye Cissé ay Pape Thiam, booy yooyu noonu. Ay jànkalaar.
Xanaa démb dëgg ñu bëree ñëpp mun naa leen Serpent bu lay ko ba muy bëree jànkalaar boobu xaajaguma sax bay bëree, boobu maa ngi nekk lu ndaw nekk si écurie bi.
Ok.
Muy bëree jànkalaar.
Waaw.
Man xaajaguma sax bay bëree, maa ngi nekk lu ndaw. Victoire bi jànkalaar laa koy may su ma ko daanee, incha Allahu rabbi.
Moom ngay may.
Moom laa may victoire bi.
Ok.
Dëgg la sax bëreetul, nekkatul écurie bi, mais man maa koy may ndax bëri na lu ma mën, lu ma xaw a mën si bëre yëpp, moom moo ma ko jàngal. Moom jànkalaar.
Moom jànkalaar am na solo. Nee na nag derby bi moom yàgg na moom, ay Grand Yoff, Pikine, nee na loolu yàgg na, am na bu fi jaaroon metti na leen, dañu rectifié wu.
Nee ko moom Grand Yoff.
Waaw.
Ñaata arrêt la am?
Grand Yoff, non, xaw ma ko nag.
Grand Yoff xam nga bëri na arrêt.
Am na ay Fourrière, ay église, ay Patte d'Oie, affaire yooyu.
Arrêt bu ñu wàcc ba Parcelle dama koy daan, ba biir Pikine, ba biir arène nationale.
Arrêt Grand Yoff yëpp.
Arrêt Grand Yoff dama koy daan.
Waaw, attends, parce que man Grand Yoff laa dëkkoon. Grand Yoff am na arrêt Xaar Yàlla, am na bu Liberté 6, am na bu Fourrière, am na bu Patte d'Oie, am na bu église.
Arrêt yëpp laa koy daan. Kooku lu nekk si man sax nekkul si man.
Arrêt bu ngeen wàcc jël la.
Maa ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma rek. Xeebu ma ko, damaa bëgg a xawal ne moom xeebu ma ko. Serpent, boo yaakaar ne dama laa xeeb, nax nga sa bopp. Serpent, boo yaakaar ne yaa ma gën a bëgg làmb ji, nax nga sa bopp. Serpent, boo yaakaar ne damaa tëdd di nelaw, nax nga sa bopp.
Serpent, baal booy wëyi dar la ngay poko leeru, yow meloo noonu. Baal bu la booy wëree di la xaftal ngay wax, ñooñ ay wëyu lañ. Dégg nga ma? Fekkee ay wëyu rek, ñun ay wëyu su ñun la fekk baax. Dégg nga ma de? Fekkee ay wëyu rek, ay loolu muy woote noonu ay affaire de bandi, ñun dañoo war a génnee si làmb ji affaire de bandi.
Affaire nee na digg géew boobu noonu noonu, nee na lu métti la la fay teg parce que mbokk yëpp dinañ dem taxaw ci barrière yi. Dégg nga loolu kay, yow kay seetaan nga ko, jërul weer.
Ay waay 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 Lamine Fekkee Yàlla dong mooy maye Coono.
Mais bu ñu tëjee barrière lu méttee méttee la lay teg. Ndam.
Fekkee coono entraînement kese mooy maye ndam, Yàlla nañu may ndam.
Ok, bu dee Yàlla coono lay fay. Da ngay am ndam.
Barki Serigne Fallou Mbacké, fekkee Yàlla coono lay fay, déggal ay cox, defal lii, defal lii, defal lële, defal lële. Fekkee Yàlla ndam lay fay, coono lay fay, kon Yàlla dina ma may ndam.
Booy ba am na doole nag de, gis naa ko, gis naa ko, gis naa la.
Am dooleem, man sama am doole, Yàlla dimbali na ma, ñi ma bëreel ñëpp, ñii ñoo ma ëpp, ñii ñoo ma sut, mais chaque jour ma cax leen, bu ñu duggee si biir géew bi duñ ma ëppalee dara.
Waaw, soo bëree koo tolloo ndax xanaa booy molam te moo la sut sax.
Moom ma ëpp. Te combat boobu damaa feebar. Combat bi Yàllaa si jàppale, tooy bi métti laa bëreel man ak Dame Sungeer, di ko nuyu, di ko ñaanal bu amaatee combat bu dul waa Pikine, Yàlla may ko ndam. Fekkee coono rek mooy may entraînement, coono rek mooy maye ndam, ñun ñu ngi teg coono. Barke Alxuraanu Karim. Serpent damaa bëgg mu xam ne du man ak moom ñàkk adversaire ak bañ a toog ak samay ak bañ a toog tamit, loolu laay bañ, moo tax ma jël ko.
Mais tamit làmb la de, parce que déggagul muñal te bii mooy sa deuxième grand combat am di premier grand combat.
Déggagul muñal.
Waaw.
Man de man dégg naa muñal.
Waaw.
Deux fois.
Waaw.
Dem naa ardo.
Waaw.
Jël naa coup. Demaat naa ardo. Jël naa coup. Ah, kon ba jour bi.
Ñam nga siim, ñam nga maq.
Waaw, ñam naa siim, ñam naa maq.
Ok, da nga bëgg a xam ne moom xamagul ci yooyu dara.
Xamagu si yooyu dara.
Pokola, yéen est-ce que xeebantewu leen seen biir? Kenn joxul cër moromam ni ma leen déggee quoi.
Barki Ndax moom moo ko woote. Moom moo ko woote. Moom moo ko woote. Fu mu teg làmb ji ak fu làmb ji àgg, foofu du làmb ji.
Fan la làmb ji nekk?
Lu mu yaakaar si làmb ji, lu mu yaakaar si làmb ji ak fu làmb ji àgg mënul nekk. Nee ko ñun Guinée Bissau lañ dëkk comme moom.
Guinée?
Guinée Bissau lañ dëkk comme moom.
Ay mbokk ay bëre kon.
Nee ko ñun Guinée Bissau la suñuy maam jugoo comme moom.
Njaago pël.
Xanaa doo ma dégg?
Maa lay dégg kay.
Ñun Ngaabu lañ dëkk, maa ngi nuyu waa Ngaabu, maa ngi nuyu waa Bafata, maa ngi nuyu sama mbokk yaay yëpp, pël firdo yëpp, di leen ñaan ñu jàpp si làmb ji bu baax a baax. Di si woo sama sëriñ borom daaru, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi nuyu waa Touba, maa ngi nuyu waa Ndiassane, maa ngi nuyu waa Tivaouane, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Pikine.
Ok, bala ngaa ñëw ci nuyoo bi ak woote bi, yaakaar naa dernière question bi mooy que moom nee na côté mobilisation, ma ne ko ah, moom day premier grand combat am dafa ñëw def stade bi ni ko kenn deful. Mu ne jour ba bu ñëwee say supporter bu yeboo ñu teel a ñëw parce que du ñu am fu ñu toogee.
Loolu yëpp xam nga fa la loolu yëpp xam nga daa am su lu mu si teg rek, daa am lu mu ko teg rek, daa am fu mu ko teg rek, maanaam daa am fu mu ko teg rek. Lu tax mu wax loolu dama ko si comprendre, xam nga waxu mbër la rek, mais bu jour ba man
Mobilisation de la Fuuta bëgg moom.
Fuuta su bëgg su gisuloon mobilisation du ma tëggalaat.
Waaw, moo la tëggoon de.
Te ba ma bëree maa ngi moom ba pare, man dama gore, am ay promoteurs yi ma topp. Ma gore.
Ne moom la.
Ne moom la.
Macha Allah.
Dama gore. Moom daal nee ko serpent daal moom nee ko daal lu mu waaj doyul te xam na ne moom noo waaj na wa
ak ko njaago.
Man maa ngi si
Kii di réew.
Waa kay, man maa ngi si njaago yi, maa ngi si njaago yi. Te da ngeen koy comprendre nag, daawuloon nelaw guddi quoi. Xam nga booy vidé doo nelaw guddi, sa esprit du normal quoi, lu la neex ngay wax.
Man làmb ji, làmbi Fuuta ji doy na waar.
Day vidé, moo tax day vidé, vidé la, du nelaw guddi.
Ok, mais loolu liggéey la.
Waaw, mais tamit du nelaw guddi, sa esprit du normal.
Ok, non, instant yi moom gis naa ko bëtam yi xongul de.
Bët yi Leen de naa la xamal leen de.
nelaw naas léegi.
Lu mu indi.
Waaw.
Fekk fi duubalam.
Ok, nee na mbër yi daawul taxaw, est-ce que mën nañoo xaar dóor mu daanu seen diggante? Parce que nee na du daw.
Man de moom temps bi ñu wàññi man bokkuma si de.
Temps bi ñuy wàññi.
Temps bi ñu wàññi def ko ñaata?
Pour yow taxut pour grand combat 10 minutes.
Man de Déggoo ma de, man de temps bi ñu wàññi nii man bokkuma si.
Préliminaire 5 minutes. Taxoo.
Taxul de, man de samay combat isa diirewul ay 1 minute 30 secondes.
Yow da sa yëf day gaaw.
Waaw, samay yëf day gaaw de. Waaw, moom ne ko temps bi ñu wàññi. Waaw, doyul.
Ok, am na solo. Yaakaar naa ne fi ni jeexale mooy nu mu tuddati, gaynde gu mag gi, lan la la wax ci combat bi tamit? Nee na andi woon na mbër mu daan ko de, Gilles.
Kan?
Ah, Gilles nee na andi woon na.
Kookoo tax góor yabuñu.
Moo tax góor yabu leen.
Waaw, Jules Baldé tax góor yabuñu ñun.
Te góor duñu mos a yeb.
Teel nga yeggale, teel nga yeggale. Aha, yeggale.
Jules Balde moo tax góor yabuñu.
Tànk na su loxoy daal di.
Moo tax góor yabuñu. Modou Anta. Dañuy teg lu métti ñu koy tegoo. Naan ñu defal lii ñu koy def. Moo tax kenn yabuñu. Billaay. Di nuyu maanaam làmb ji daal naa la xamal leen de. Moom daal moom moo yenu làmb ji dépassé ko. Barki Yàlla moo yenu làmb ji dépassé ko. Moom moo yenu làmb ji dépassé ko rek. Mais fekkee man ak moom rek, man ak moom rek bëri lañ séq. Te dama ko te li ma ko waxoolee dama koy daan gungee ko nànk mu ñibbi. Mu neexee Yàlla.
Ok, ci côté entraînement yi 200% bi, est-ce que yéen a ngi ci gis seen bopp ak jàppale beeg yooyu?
Ñu ngi gis suñ bopp si lépp, ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu nuyu mbëri mag yëpp, Boy Niang, Eumeu Sène, Ama Baldé, Sokh.
Ñoom ñëpp am combat, est-ce que entraînement yaa ngi neex rek?
Entraînement yaa ngi neex. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama staff. Maa ngi nuyu ku may sotti gàllaaj, Aliou Baye Fall, Seyna Aliou Loobe. Maa ngi nuyu Malaw Seras, sam papa Malaw Seras maa ngi koy nuyu, sam papa Sa Fandu maa ngi koy nuyu, sama nijaay Tafalam Dar maa ngi koy nuyu, sama nijaay Maodo maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu waa mafia Chicago, maa leen di woo si combat bi. Di woo waa Bopp Thior. Feeraay da siy génn. Loolu problème muy fii la dëkk, loolu yëpp du problème. Dégg ma, loolu yëpp du problème. Loolu yëpp du fee. Du fee. Loolu yëpp du fee, ñun ay doom Pikine lañ. Bari sëñ Fallou Mbacke bañ xoolee ba xool xamuñu arène nationale fu ñu ko def, fii doo ko def espace. Ñu tabaxal ñu stade. Waa kay fii kese def espace te desaat na yeneen stade, lii lépp àll bi la. Lii lépp àll bi la. Li nga wax serpent moom lu mu waaj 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 ci combat bi doyul. Dina xeex, dina bëre, lu muy bañ a dégg. Li muy bañ a dégg kanamam kooku muy sànni ndar. Li muy bañ a dégg dina xeex, di nga serpent. Lan laa lay xamal de, barki maam Serap Fall, di nga xeex, di nga bëre, di nga xam ne man ay Baye Fall la may yónni yàkkamti ma. Dina xeex, dina bëre. Xaa doo ma dégg lu muy bañ a dégg, maa ko mel mille fois. Mille fois. Bu ko neexee maa ko mën mille fois. Lu muy bañ a dégg dina xeex, dina bëre. Dina xeex, dina bëre. Maa ngi nuyu Daouda Mbow de la international. Waaw.
Maa ngi delloo ziar bu baax. Maa ngi sant bu baax a baax. Man maay chargé médical écurie Falaye Baldé. Waaw, man maay chargé médical bi, waaw. Waaw, comme niñ ko doon waajalee rek, moom neex naa dimbale parce que mbër bu respecté entraînement te ñun foofu la ñuy basé wu. Sur le plan médical, gis nga moom lañ doon indi léegi nii, il est apte, dara jotu ko, macha Allah. Donc am nañ yaakaar ci moom baax a baax. Bu fekkee entraînement rek kese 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 mooy may nit ndam, ah, Yàlla mën na ko may ndam incha Allah, te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Serpent nag li muy wax njaago, lii ma takk nii njaago moo ma ko jox. Man njaago moo ma yar, njaago moo ma yar ak joolaa ak mankaañ. Waaw, Mbàkke laa dëkk, route de Kayel, tey nu njaago ye. Donc xam naa ne bu déggee loolu dina xam Grand F boobu mu dëkk noonu, maa ko gën a miin fop. Am naa fa, xam naa fa ay njaago yoo xam ne yu ko mën a defal bagage.
Mais nag fi may jeexalee yow. Balla Boy Niang le premier la ñuy defaat signature le premier novembre.
Waaw, mais xam nga Balla ak Boy Niang fa mu tolloon ak Tyson la rek. Moo tax keroog fa Balla tolloon ak Tyson, jàpp na mag la war a mag la doon bëreel, daan na ko. Fa la Boy Niang toll nii. Ñun am nañ yaakaar ci ne Boy Niang bu jàppanteeg Balla, bu góorgóorloo dëgg, bu góorgóorloo dëgg, ah, gaw muñ yàgg fa. Te doom Pikine la, moom lañ faral parce que Pikine 200% bi ñun moom lañ gëm. Waaw, mais parce que sunu mag dafa jaar defal ko bagage ñaari yoon, kon jafewut ci ñun. Boy Niang daa miin Géejawaay, dafa miin Géejawaay. Non, ñoo gën a dëgër kii sax, kii dara desetul dara, Balla desetul dara, xam ngeen ko bu baax a baax, desetul dara.
Waaw. Ah non, nit ki fi nga benn yoon. Waaw.
Waaw, combat bi, comme li ma la wax rek, Boy Niang ngi entraîné, mi ngi entraîné, xam na lu mu bëgg, xam na lu mu war a def. Di ko ñaanal le jour di rek Yàlla may ko ndam lu gaaw, ndax ñun wax dëgg Yàlla Pikine lañ dëkk quoi. Loolu tamit foog non, man damaa bëgg xam ne xam nga ma xam ne Pikine lañ dëkk. Xam nga tey jii nii am na lu bëri yoo xam ne xewoon na fi Pikine jaxasoo, man mii ma am lu ma metti, ndax man bëgguma Ama ak Boy Niang ak Eumeu Sène di am rataxal, di am ay ñagas ñagas, ndax ñun xale yi ñun meluñu noonu quoi. Ñun xale yi ñun ñëpp, ay ñoom soq, ay ñoom tas yaakaar, ay ñoom fils de kii lu mu tuddati, ay Batista, ay Feeraay, ay Caatu Bobson, ay Ambourage. Ambourage du ma gëj gàlleem bee passé moo bëre comme dab, moo bëre daan. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ko ndam di jig borom top 5. Ambourage bee passé moo bëre daan. Yaayam maa ngi koy nuyu bu baax, Emilia. Maa ngi nuyu tamit Mama Kari. Waaw, maa ngi nuyu Emilia, maa ngi nuyu Mama Kari. Waaw, maa ngi woo daal waa Kàkku, làmb ji seen làmb la. Waa ko ñu Ambourage, maa leen woo bu baax, làmb ji seen làmb la. Maa ngi nuyu yaay Ambourage bu baax a baax baax, Emilia, ni nga xamal ni làmb ji làmbam la. Waaw, moom mooy bàjjenu njaago yi. Maa ngi nuyu Mama Kari, maa ngi nuyu Mbalit, maa ngi nuyu waa gaale Ambourage ñoom ñëpp, ñu ku si mel ni ay ñoom Jojo, ay ñoom Mam Kari. Waaw, maa leen di nuyu. Maa ngi nuyu ku si mel ni ay ñoom Jojo, ay ñoom Mam Kari, ay ñoom Naasi, ndax gaale boobu wax dëgg Yàlla dañoo baax quoi. Waaw, Ambourage bu amee combat ñun dañ fay ñëw ñu yaatal ñu. Di nuyu daal waa Pikine, di nuyu waa Bopp Coor, di nuyu Pikine Dakar. Waaw, di nuyu ñëpp. Maa ngi woo Boy Niang si làmb ji mu jàpp si bu baax a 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 baax. Mag ji loo si jàpp doyul. Pape Sarr maa ngi koy woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax. Eumeu Sène maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax. Ama Baldé maa ngi koy woo si làmb ji, sama nijaay kooku moom sax dama koy woo, dama koy lancé waat nii rek pour mu gën see jàpp. Soq dugub maa ngi koy woo pour mu jàpp si bu baax a baax. Sama maam Papa Diop Bobson, waaw, saay bu jullee maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla wéral. Sama maam Papa Diop Bobson maa ngi koy ñaanal. Maa ngi nuyu Père Bourkhane di ko woo, làmb ji làmbam la. Ñoom Père Dégol comme waaw, comme niñ ma ëmbee woon bii passé indi ma stade rek paye, ñoom ñëpp maa leen woowaat. Ku lim da ngay juum. Di leen nuyu, di nuyu Sénégal, monde entier. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Maa ngi nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou, sama wasila, maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi nuyu maam Assane Thiaw borom Ndindi, di ko nuyu bu baax. Maam Assane këram nañuy dal Touba, di nuyu jabaram Seynabou, di nuyu daal diaspora bi yëpp. Di ko di waxal ne serpent daal loo xam ne ni 2 jours si des, su ma juumul 20 jours ñëw na ba pare, lu mu waaj doyul. Waaw, rang muy gaaw.